Moom moo jaadu mooy mbër menn mi moo gaañu woon, ndax bu ñu ko jàppee, dañu ko jàpp le 25 décembre, mu jël sorti, ñu jàppaat ko le 13 mars, mu des bi combat bi ay 14 jours yooyu, mel ni mbër mi gaañu, ñu renvoyé ko. Ñu dem ba ci biir xalaat na sax war nañ ko mën a bëri sax mois de mai, comme mars ak mai, yaakaar dina indi certificat de guérison, indiwu ko ba jusqu'à présent. Bi ñu demee nag ba Yàlla dogal Ama toog lu yàgg, 4 ans toog di xaar rek, moom mu ne ci àll bi, moom promoteur bi moom itam xamul ci lu mu nekk, kenn xamul ci lu mu nekk. Ah, yenn saa yi mu ñëw, yenn saa yi mu dem, ñu gis nañu ko sax mujj gi ci ay télévision, mu jàppale ay mbër, di contact ak ñoom, di leen sant, di leen indi ci làmb ji, te ne moom dafa feebar, mënul bëre. Loolu xawul nañoo jaaxal nag quoi, ak signature yoo xam ne yu ci bari da ko avorté loo, muy loo xam ne lii lu jaaduwul la moom. Loolu nag diggante bi promoteur bi moom itam nekkoon ci ay dynamique yu mu nekkoon, tooguloon bu baax moom itam, xëy na ci loolu xëy na jokk na tax sax xëy na loolu. Waaye daal moom certificat de guérison moom indiwu ko woon, te combat kenn mënu ko bëre nga ne da ngaa feebar indiwoo certificat de guérison. Kon bu indiwoo certificat de guérison ba ne jàppoon nañu bés bi bu yàgg a yàgg. Dañ ñaan Yàlla rek, ah, comme ne yóbbu na certificat de guérison foofu noonu, ah, ñun fekk na ñun ñu am combat ba Yàlla dogal bi am benn repos médical bu nekk suñu diggante ak xëy na ak adversaire bi ñu waroon a bëre muy Gris Bordeaux. Yàlla dogal mu profité ci rocceeku dem dugal certificat de guérison. Loolu lépp pour xëy na pour inviter xale bi pour bëre ak moom la. Loolu xale yu ndaw yi sax xam nañ ko, waaye ñun dañuy jàpp rek ne promoteur bi sénégalais la, dugal xaalisam moom Luc Nicolaï de passage maa ngi koy nuyu. Jàpp naa ci kàttanu Yàlla xëy na du Modou Lo ko moo koy véhiculer, maanaam di ko traîner loo wala mu ko yenn yi. Surtout nag nga xam ne bi mu gaañoo moom promoteur bi en personne moo jël certificat médical bi yóbbu ko CNG, comme quoi que man day maa leen doon bëri waaye xale bi gaañu na, réellement gaañu na, kon nañu remporter làmb ji, làmb ji du mën a am. Moo demal boppam, moo ko ànd ak Birame Ñing yóbbu ko. Kon yaakaar naa ne bu wéree ba war a mën a bëre, warul yàqal ki nga xam ne ki mooy Luc Nicolaï ay journée ñoo loolu moom ñu xëy nañ jàpp nañ ne loolu ngor mayewu ko sax moom, ndax ki nga xam ne kii mooy Luc Nicolaï nit ku baax la vraiment, amul nag kenn xaar ma Yàlla, ndax xaay bu toll noonu nga dugal centaine de millions, nga dugal ko pendant 4 ans ba dugg sa 5 ans amoo combat, toog di xaar nga wér dinaa da ngay tende fa dina nga jaay bëri wuti feneen. Ba amoon ngor sax normalement ci yoon bi mu fajo ba wér, bu ñu ko laajee daa war ne du ma bëre kenn ku dul sama rak, ndax moom la sama combat moo taxawoon, waaye damay wuti combat, xaaruma woon. Loolu ñàkk ngor la sax, xaaruma woon, ñu xaar la 4 ans, 4 ans ñu xaar la nga ne kenn xaaruma. Ah non itam.
Mais lan moo tax ñoom waa Pikine ñu naan Modou Lo dafa iñaane kii bi, roi bi Ama Baldé?
Non, xam nga kiñaan moom jaan la rek, day wëlbatiku màtt la. Jaan moom yal na Yàlla musal ci diw dafa iñaan, loolu c'est dangereux, loolu jullit sax waru koo dégg ci noppam. Nit ki ñu ne ka dafa iñaan, ah non, Yàlla musal, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon ci wàll yi nga xam ne yii te xañ na moom la nit ñi wax noonu, ah, nit ñi bari gisee ko noonu, ndax comme ni nga ko déggee noonu, ñu ko bari noonu la ñu koy déggee, ñun ñii noonu la ñu koy déggee. Waaw, ñun lañu koy déggee noonu bu baax a baax. Waaye daal jàpp nañ ne kañaan fangoor mur Yàlla maye njëriñ loo fekkee, loolu daal la xam.
D'accord, mais ñu ngi dem ñu ngi naan Modou Lo day wax naan kii di Ama Baldé amul yar, moo tax moom.
Amul?
Amul yar ci seen diggante ñoom ñaar.
Ñoom ñaar amul yar.
Moom amul yar Modou ak Ama Baldé.
Non, Ama mosu koo saaga, mosu koo def dara ak moom, mu tàng moom xëy na buy signature yi ñu def moom moo tàng rek, xëy na ci nangam. Waaye moom en personne signature yi mu fi signé fi contre Balla Gaye, lu ne wax na ko ay baat yoo xam ne yi maara dañ daal, te Balla Gaye ko daan deux fois. Loolu jotewu ci doon ay waxante sax yooyu ci ay signature wala waxante nii warta yàqal nit ak mbër. Bu fekkee ne ak mbër mu ngi ci yow laa wax, ndax mbërum làmb ab chauffeur, dégg nga li ma mbërum làmb ak ab chauffeur ak maanaam apprenti yii yenn yi ni nga xam ne ñun dañuy kap di fo di ree, loolu war naa mën a jaar suñu diggante ñoom seen diggante ay yoon yoon. Ñun jaar nañ ci bëre, jaar nañ ci bëre, dañ doon am nante di kabante ak suñu gars yi, di jàppante ñoom saagante, du tax ñu xeex nag. Waaye ku boo ci bokk itam boo ñëwee doo ci mën a participer comme ni ñuy waxte ni ñun ci suñu biir. Kon donc ñun ci suñu biir nu neen la li nga xam ne lii moom war a am mooy bu dee yar la ëpp lu am yar, bu ko am ëppul yar am bu ko am ba pare ngor kenn ëpp lu ko am. Ndax bul fàtte ne ñaari promoteur yi ngi yor xaalisam, kañ la gëj a bëre? 4 ans.
Dugg 5 ans ba léegi nii, te ñooñu am na ñoo xam ne ñii tey jii nii, Yàlla xam na ne fii may wax nii ak yow, billaahi wallaahi taala, ñu ko yor xaalisam te du ko ŋaang sax yàbbu ko. Du ko yàbb. Loolu bàyyi ne ko, nee na bàyyi na loolu, yooyu jeex na. Kenn xamalu ko dara, xamalul kenn itam loo xam ne du lu ñaaw la. Bu ko xamoon sax lu ñaaw la. La preuve mooy baatam chaque jour, baatam chaque jour mooy sama baat benn la, ku joxe sa baat am nga ngor. Ndax nit nag, attention, Cheikh Abdoulaye waxoon na ko, nee na sa waxi démb bu méngoowul ak sa waxi ren, jar ngaa moyu. Te moom nit la koo xam ne ki am na ngor ci li muy def, am na ci itam loo xam ne lii lu muy seetlu pour ëllëg bu subaa. Par waar yi dafay am, ndax yi ñuy wax nii yëpp ay vaar lay doon. Ëllëg mën ngaa dem wax leneen, ñu def la vaar. Noonu la dem.
Mais yéen Ama Baldé, 5 ans yi mu toog ba léegi, est-ce que loolu noonu itam du ko yàqal?
Waaw, non, xam nga Wolof Njaay ne non, loolu la Wolof Njaay di wax naa Yàlla denc na yàpp bu dul géej gi. Moom am nay àndandoom, am nay soppeem, am nay xaritam. Sunu borom Yàlla dogal na am nañu ñaanu waajur, mu ngi dund di tedd. Yaakaar naa bi ñu ko gisee démb, ah, ku la wax ne kii compris pendant 4 ans doo ko gëm. Mu ngi tedd nag, kàttanu Yàlla, di ñaan Yàlla itam suñu borom tabaaraka noonu nga xam ne loolu ci la nekk noonu. Xëy na du mbër yëpp a mën loolu.
Maanaam du ko yàqal daal si làmb?
Non, xel la boo xam ne bii xëy na ñii fi ñu fàtteek yooyu noonu. Xam nga bul fàtte ne nag combat bi ñu ko jàppee le 13 mars, tukki woon na fi yàgg fa lool, entraîné ba ngeen gis ci ay filmam, mu ñëw am contact bu doy, physique bu doy, entraînement biir bu normal. Xëy na mën ngaa bañ a takk sa ngemb nag, waaye daa nga daan contact, yaa ngi ànd ak ay mbër guddeeg bëccëg, di entraîné guddeeg bëccëg. Kon loolu bu fekkee ne yow Yàlla dogal na ne tey jii nga toog ba nii ba fi mu nekk nii tey jii, xëy na di ko docteur bi wax sax, waaye bi avant docteur bi naa ko na arrêté yooyu, mu ngi doon contact normal, mu doon contact di préparer xale yi di leen kile. Mais nag ba ko docteur bi ne noppalekul ba léegi mu ngi toog liggéeyu dara, entraîné wu, mu ngi toog jàpp njàmm.
Bu ñuy ñëwaat tamit seen diggante yow Gris Bordeaux itam, Gris Bordeaux Ama, combat boobu la ma ko taxawal?
Waaw, combat boobu ci kàttanu Yàlla, comme ni nga ko gisee démb rek noonu la. Di nuyu sunu bu baax sunu xarit Ibrahima Diop, moom itam bëgg naa taxawal combat ci fànn bi nga xam ne bi moom la Luc Nicolaï bëgg a taxaw itam, moom itam bëgg naa taxawal combat. Léegi nag mu ngi xool léegi ci dossiers yi nekk au niveau de CNG, règlement yi am, ban moo ci jiitu. Suñ ma wooyee laaj ma ci, ma wax ci li ma ci xam. La preuve, li koy mën a li koy sottal mooy CNG rek ñoo koy sottal. Ñooy ñëw na ñaari promoteurs yi, diw ak diw kat am ngeen combat ak diw ak diw ak diw, waaye diw ak diw mii kat ba ñu waroon a bëree fee, waaye fii la ñuy bëree, wala diw ak diw mii kat waruñu woon a bëree date sàngam, waaye léegi obligation dañuy bëre ci date sàngam. Loolu moom bu ñaari promoteurs yi teewee foofu, kenn ku ne bëgg a tëgg sa combat, yaakaar naa ne bu boobaa CNG mooy nekk arbitre, mooy atte. Te bu boobaa itam kenn ku nekk da nga am foo xam ne fii rek fa nga war a taxawee rien, parce que xale bi gëj na bëre 4 ans, te boobaak léegi ci làmb lay nekk, ci lay dund, ci la am yaakaaram, ci lay dund ak njabootam. Kon ci wàllu woowu, ah, nañ ko sauver, nañu jéem a sauver rek journée bi lu mu mën a gën a gaaw gën a baax. Bu Yàlla dogalee ci kàttan ñu jot suñu këyit daal, incha Allah, bu ñu ko déposé tey, demain, après demain, fu ñu nekkaa leen bëre ji, ñu yëg bëre ji, ndax loolu nañu ko doon suñu sëddiit, doon ko ci suñu dara soobee Yàlla.
Seen diggante yow ak Boy Niang, yéen ak Boy Niang lan la?
Non, dara, loolu sax Boy Niang, non, nee na sax bu sañoon kenn dootu ci waxaat. Xam nga mu dégg loolu ba léegi, man nag bëggatuma ci waxaat. Nee na combat boobu mu sañoon kenn dootu ci waxaat. Loolu moom wax na ko journaliste yi, nee daal bu sañoon dootuñu ci waxaat. Te comme combat bu jëm déwén la, wax na dëgg.
Mais ci combat Boy Niang ak Modou Lo bu mu taxawee woon, combat boobu, est-ce que yéen yaakaaroon ne woon Boy Niang dina bañ combat bi moom ak
Non, mais loolu pour mu bañ ko yooyu, loolu nag ci ça dépend ci moom rek ak staffam, ça dépend ci moom ak staffam rek, parce que combat di nga jël combat engagé, ñu régulariser, defar lépp ba mu bëgg a desul lu ñu bëre ji ak yooyu. Làmb jeeg faay. Modou Lo ñaata yoon la dox suñu nga dem moom ay signature contrat bari na. Est-ce que taxoon na koo bëre? Heure bu ñëwee mu indi njuuj njaaj rek, jaar ne daw dem, njuuj njaaj jaay dem, njuuj njaaj ba kañ? Loolu mënul ne.
Est-ce que du ko defaat ci combat bi bu demoon ba mu gën a jege?
Combat Boy Niang.
Waaw, ay mbiram dara wóoratu ci, ay mbiram dara wóoru ci. Bu xam naa xañ na, est-ce que sax xañ na ànd naag sagom bi muy def nii, kon ñu ko ànd ak sa sago doo def yenn yi quoi.
Ana sago du def.
Vraiment, parce que nit dañuy baax ci nga ni nga am ngor, ñu ne diw nga ne ak a baax. Wolof Njaay wax ne li nga doon dundee ba xëy saxab sikkim mën nga caa wéy, te làmb bu la teralee nga bëgg koo toroxal, mu toroxal la. Loolu maa la wax lii de. La preuve moom booy def làmb loo ko boole mu bàyyi la ak moom toxu ca leena bàyyi la fa, làmb dem bala fa.
Modou Lo daal dafa leen bëgg toroxal. Ci ay waxam Modou Lo.
Waaw.
Dafa leen bëgg toroxal wala nu mu demee noonu?
Non, du làmb lay jéem a toroxal. Non, loolu mënu ko moom, loolu mënu ko, loolu ko jéem it du sotti, mënu nekk. Xëy na làmb lay jéem a toroxal quoi, pour dem nga ba dem na ba xëy na loolu mën na nekk sax.
Mais dafa mel ni
Nga dégg nga yaa ngi dégg laa nga ma léegi dana am na amul yar. Loolu na dajeeg am rek laaj ko ndax amoo yar. Da koy woo fenn ñoom ñaar, ñoom kott ñu nekk, mu ne ko yow amoo yar, nga xool ni muy demee ndax waaw ñoom ñaar rek da ko war a woo ne ko booy ba mu ñëw ko fekk ma barab sàngam, ñoom ñaar dong ñu wéet, mu ne ko yow amoo yar. Modou wax defal loolu, dégg nga, moo gën.